Mbokk yi, at bu jot waa Kër Seet Gueye di amal seen gàmmu gi nga xam ne askan wi yëpp a koy xaar.
Muy am nag le 19 avril 2022.
Si ndigalu Serigne Mansour Ndiaye, si kilifteefu Serigne Ousmane Ndiaye di seen Serigne, si kilifteefu borom dëkk Kër Seet Gueye Tamsir Gueye, si kilifteefu imam Abdou Thiam, imam bu Kër Seet Gueye. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, waa Kër Seet Gueye ñooy woo askan wi yëpp. Gàmmu gi nag ñu jagleel ko Daayiratul Nuurul Jamaal bu Serigne Ousmane Ndiaye, président ba di Serigne Omar Dramé, porte parole bi di Serigne Pape Moussa Cissé. Bés bi nag ñu koy drajal Serigne Amadou Touré, waaye di si woo Serigne Mor Ndiaye sa joom xel ak i taalibeem, di si woo Serigne Keba Gueye sa Sokone ak taalibeem ak i njobootam, di si woo Serigne Cheikh Diabal sa Kër Mafadi ak njobootam, di si woo Serigne Ali Ndiaye ak njobootam, di si woo Serigne Aliou Ba ak njobootam. Mbokki Sénégal, fàttewuñu dëkk yi wër waa Kër Bakar Diayte, Kër Kimintang, Kër Sambare, Ngungul, Ndioufène Bambara, Ndourène, Kër Sele, Simon Bambara, Kër Sadio, ci la Matar, Kër Ama Sène, Kër Birane Xoja, Kër Bakary, Touba Mouride, Sokone, Kër Modi Sala. Di si woo commune bu Nioro Alassane Tall yëpp,
Kër Mbay Ñang, Ndramé Escale, Diossong, Kër Saku, Bow, Missira Aliou Ndiaye, Payoma, Dantaxun, Kër Souleymane, Kër Modi Cilla, Karantaba, Ndiayeen Moussa Ndiaye, Thiamène Xàll, Kër Saba Si Thiam. Daayira Muslimina wal Muslimaati, njiit la di Soxna Mbacco Ndiaye ak Thierno Sakho, ñooy woo askan wi yëpp seen gàmmu gu ñuy amal at bu jot. Ren nag muy nekk 19 si weeru avril 2022.
Képp ku dégg bile communiqué mooy sa invitation. Soxna Mbaajo nag ak ñi mu àndal yëpp di woo askan wi, mun ngeen a jokkoo ak ñoom si 77 817 33 13. Jërë ngeen jëf.
Serigne Mansour Ndiaye, yal na nga fi yàgg lool te wér, Ndiaye.